Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Division des investigations criminelles nag teg nañ loxo ci ñetteelu doomu aadama boo xam ne nii jàpp nañu ne moom moo nekk ca bopp li nga xam ne mooy mbir mi fi xewoon jëm ci garab yi ñu tegoon loxo ke gendarmerie bu Touba Belel. Garab yooyu le nag nekkoon garab yoo xam ne nii benn doomu aadama waru koo jëfandikoo ngir loraange yi nga xam ne am na ci biir. Rax ca dolli itam garab yooyu le ay contrefaçon lañu. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu njëkk a jot, ki nga xam ne moom moo di Beesi la nag bokk ci ñi nga xam ne jàpp nañu ne ñoom ñoo moom garab yooyu le. Moom mi le jamono yi yëpp ñu ngi ko doon wër, fekk boobale ma nga làqatu ca Ndakaaru, ca quartier bu ñuy wax Grand Yoff. Ginnaaw ba ñu ko tegee loxo nag, jàpp nañu ne daañu ko indiwaat fi nga xam ne ni moom moo di ca Touba, ñu war koo yóbbu ci kanamu procureur ngir mu janloo ak moom tontu ci ay laajam. Ci ab fàttali, gendarmerie bu Touba Belel digganteem ak Touba toll ci 20 kilomètre ak benn. Ñoom nag ñoom ñoo tegoon loxo ñaari camion yoo xam ne dañoo defoon ay garab ba fees dell, te garab yooyu la sax mën naa indi ay loraange ci wér-gu-yaram doomu aadama, waaye itam mën naa lor lu bëree bëri ci askan wi, ndax yooyu le garab benn doomu aadama waru koo jëfandikoo. Ñaari camion yooyu le bu ñu xaymaa li ñu sëf ci ay garab nag ci koppari CFA toll na ci 1 milliard ak genn wàll. Situation boobu le sax moom moo taxoon ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupement bi lëkkale ñi nga xam ne ñoo di pharmaciens yi ci réew bu Sénégal déposé ab plainte contre Alaxam te fa mbaxana doonee benn, waaye itam doon sàkk ñu tëj mbooleem dépôt yi nga xam ne jaaruñu yoon te ñuy jaay ay garab ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon nag jamono ji mel na ni mbir mi mi ngi tàmbalee am ay avancement ci lu jëm ci l'enquête bi, ba tax ñu tegandeegun loxo ñetti doomu aadama.